What is that, Mr. Ba?
What is that, Mr. Ba? Mr. Ba, waa lële moom lan la? What is this? Lii lan la?
That is the gas station.
That is the gas station. Loolu de ab station la. That is a gas station mooy loolu ab station la. This is the gas station. Lii mooy station bi.
What is that building?
What is that building? Waa Mr. Ba, what is that building? Tabax bale nag moom lan la? What is that mooy lële lan la. What is this mooy lii lan la. What is that building? Waa tabax bale moom lan la moom sax? What is that mooy lële lan la.
It looks like a shop.
It looks like a shop. Hii lële ni doona ak bitig de. It looks like a. Bu mu ne you look like your father mooy danga niroo ak sa papa. You look like your mother, danga niroo ak sa yaay. You look like me, yow danga niroo ak man de. It looks like I'm tired. Ah, daa mel ni man dama sonn de.
No, that is not a shop. It is a post office.
No, that's not a shop. It is a post office. Wala nga ne that's a post office. Déedéet, loolu du bitig de, lee poste la. Lële du bitig de, ab poste la. That is not a shop. Loolu du bitig. That is not a market. Loolu du marché de. That is not my phone. Loolu du sama téléphone bi. That is not my problem. Loolu du sama jafe-jafe de.
What do we do in the post office?
What do we do in the post office? Waaw, lan la ñuy def sax ci poste bi? Poste moom lu ñu fay def? What do we do here? Lan la ñuy def fii? What are you doing? Lan ngay def nii? What do you want to do? Lan nga bëgg a def? What will you do tomorrow? Lan ngay def suba? What did you do yesterday? Lan nga defoon démb? What do I do? Man lan lay def? Ok, what do we do ne mooy lan la ñuy def. What do we do in the post office? Lan la ñuy def ci poste ba?
I thought we go there to eat.
I thought we go there to eat. Dama yaakaaroon ne dañuy dem foofu sax ngir lekk. I thought mooy dama yaakaaroon. I thought, th bi nag, gh bi nga xam ne moo nekk ci baat bi duñ ko lire. I thought du wax I tuggut. I thought dama yaakaaroon.
No, we go there to send letters.
No, we go there to send letters. Déedéet, ñun dañuy dem foofu pour yónnee ay bataaxal, dañuy dem foofu pour envoyer ay SMS, ay wala jot ay courrier AdSense wala ay courrier yeneen. We go there, dañu dem foofu. There mooy fële.
Where were you, Ollie?
Here mooy Where were you, Ali? Where were you? Yow fan nga nekkoon? Fan nga nekkoon? Where were you? Yow fan nga nekkoon? You don't know anything. Yow xamoo dara. Where were you? Foo nekkoon? Where are you? Ana nga? Where will you go? Fan nga war a dem? Maanaam fan ngay dem? Ok. Where were you yesterday night? Démb ci guddi foo nekkoon?
Almost everybody knows those places.
Almost everybody knows those places. Xoy yow daanaka sax lii ngay laaj ñépp a ko xam. Daanaka ñépp xam nañu barab yooyu. Almost mooy presque, daanaka. Bu mu ne I almost finish mooy presque pare naa. Wala ma ne I have almost done it, daanaka def naa ko. Almost, almost.
And what is that small house?
And what is that small house? Ak kër gu ndaw gee moom, kër gu ndaw gee nag moom lan la? And what is that small? Small mooy lu ndaw, house mooy kër. Bu ñu small mooy lu ndaw, big mooy lu rëy. Ok.
That is not a house, that is the bank.
That's not a house, that is a bank. Déedéet, lële du kër de, lële banque la.
That is not the car, that is the moto. Loolu du oto de, loolu moto la. That's not Ali, that is Modou. Kii ci photo bi du Ali de, kii de Modou la.
Where people go to send money.
Where people go to send money, that's a bank, where people go to send money. Foofu mooy fa nga xam ne nit ñi di dem di yónnee xaalis. Where mooy fan. Bu fekkee nag moom dafa ñëkkee ci phrase bi, mooy laaj fan. Mais bu fekkee dafa dugg ci biir phrase bi, xam nga fii mu nekk ni dafa complété wax bi jiitu woon, kon du nekk question, mooy fan nit ñi di yónnee xaalis.
Is that a small C?
Is that small? Is that is a small c? Is that a small c? Is that, au contraire, beneen laaj la, laaj boo xam ne ci that la concentré. Ndax lale géej gu ndaw la?
No, that is a pool.
No, that's a pool wala a swimming pool. Déedéet, loolu piscine la. Wala you don't know anything, yow xamoo dara. No, déedéet, that's a pool, not a small sea. That's not small sea, that's not snow, that's a pool. Pool, okay.
Where do we drive the cars?
No, that's a pool. Where do we drive the cars? Where do we drive the cars? Fan lu ñuy dawal oto yi sax? Where do we mooy laaj barab.
We drive in the street and in the road.
We drive in the street and in the road wala on the road. We drive mooy ñoo ngi dawalee, dañuy dawalee, in the street ci mbedd mi, and in the road wala ci yoon bi, maanaam cars drive in the street.
Where do people walk?
Where do people work? Where do people work? Fan la nit ñi di dox? Nit ñi ñoom fan la ñuy doxee? Bu ñuy dox, fan lañu war a jaar? Where do people work wala where do we work? Ñun fan la ñuy dox? Where do people work?
We walk in the sidewalk.
Fan la nit ñi war a doxee? We work in the sidewalk. Ok, baat boobu laa bëggoon a indi, muy sidewalk. Ñun ñoo ngi doxee ci pegg yoon bi, mooy ci trottoir bi. Sidewalk mooy ci tali bi, beneen côté bi nga xam ne nit ñaa fay dox, loolu mooy sidewalk. Come on, don't walk in the street.
I am tired of your questions, Ollie.
Come walk in sidewalk. I am tired of your questions, Ali. I am tired of your questions, Ali. Sonn naa ci sa laaj yi. I am tired mooy dama sonn. I am happy, dama kontaan. I am tired of your questions. Dama sonn ci sa laaj yi. I'm tired of your silly questions. Dama sonn ci sa laaj yi soof yi. Ok, kon bu ñu concentré bu baax, ñi xool li nga xam ne fi lañ jaar léegi, muy laaj surtout li ajoon ci what. What ak that. What mooy lan, loo xam ne du nit. Bu dee nit, who la ñuy wax. Bu dee lu dul nit nag, what la ñuy wax. Ok, comme what is your name, naka sa tur. What is your phone number, lan mooy sa numéro téléphone. What do you want to do, lan nga bëgg a def. What is your problem, lan mooy sa jafe-jafe. What is your job, lan mooy sa liggéey. Ok, léegi nag beneen biñ amaat muy where, mooy fan, mooy laaj barab. Bu mu ne where is the station wala the gas station, mooy ana station bi. Where is the garage, ana garage bi. Where is the street, ana mbedd bi. Where are you, ana nga. Where were you, gis nañ ko ci biir, mooy foo nekkoon. Where were you, foo nekkoon. Ok, mu amaat yeneeni façon laajin, muy lu demee ni when wala who bi nga xam ne pour laaj nit la, ak which ak How? Yooyu yëpp dinañ ci def yeneen pratique, incha Allah, ci yeneen vidéo. Di la fàttali rek, bu fekkee abonné go nga bëgg jàng anglais ci wolof ànd ci ak Mr Ba, mën nga abonné ci chaîne YouTube bi. Bu vidéo yi amee solo tim, mën nga ko partager ba ñeneen man si jot, incha Allah. Ok, bye bye.